Beneen bi, Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ousmane Sonko nee na mbirum Adji Sarr moom, mbirum dossier boobu pare na ci.
Te ñun tamit pare nañ ci.
Waaw, duutu wuy ji, duutu nangam, duutu nangam. Maa ngi diglu ku mel ne Pam Ndiaye, nee na Ousmane Sonko tey ji bu ñu ko woowee pour war koo àtte, maanaam àtte si public bi ñëpp fekke mu bañ, mën nañ ko bañ a jëli, mais mën nañ ko àtte si li mu fekkewul, teg ko daan yi ñu ko war a daan. Est-ce que su boobaa du gën a metti maam mu ñëwoon teew ñu àtte ko, bu ñu ko dee daan daan ko, ñu mën koo lijjanti foofu, mu jàkkaaroog waa ji muy wax mu koy tontu? Est-ce que gënul mu tëdd këram rek yëg ni ko peine bi lañ teg si sa kaw léegi moom daan nañ la loolu?
Soo bëggee dégg-dëgg, muy projet, muy àtteeg lu mu mën di doon, Ousmane Sonko wuy jiwul. Te boo gisee ñu ko doon bàyyi sax muy wuy yenn convocation yi ñu koy woo mu dem wuy ji, dañoo foogoon ne Maham Diallo dafa am ay rumeur yi ñu doon dégg ci moom ne waajuram ku jullite la, ku ragal Yàlla la, te moom mii ku ragal Yàlla la. Te ni ñu gisee woon mu démarré di convoquer nit ñi nànk nànk nànk, fa ñoo foogoon ne moom day continuer ci ligne bu baax, parce que ku ci nekk.
Mais est-ce que ligne bi mu nekk nii du bu baax bi?
Ligne bu bon la nekk, parce que ñi ñu tudd ñëpp ci dossier bi woowuñu leen. Kan moo bind plainte bi? Kan moo gaari oto di xaar Adji Sarr ñu violé ko?
Woo nañ ko.
La kan lañu woo? Kan moo doon dawal?
Woo nañ ki doon dawal.
Kan moo doon dawal oto bi?
Moom lañ woo.
Kan moo jëlee Adji Sarr?
Moom lañ woo.
Kan moo yóbbu plainte bi? Kan moo ne Adji Sarr li ma diggante ak yow après dinaa la ko jox muy passeport ak xawma lan?
Woo nañ ko.
Woo nañ ko, lañ ko, mais lañ ko war a woowee, dañoo war a def affrontation, mu taxaw, Adji Sarr taxaw, maa xam di dégg, parce que dafa am loo xam ñun kenn mënuñ see layam layam layamee ay convoqué nañ kooku ñëw toog wax li muy wax, nga ne diw laaj nañ ko. Gëmuñu boobu laaj. Te gëmuñu loolu.
Gëmu leen loolu, waaye li ma la laaj.
Te dootul wuy ji.
Waa dee duutu wuy ji. Est-ce que wuy ji laa wax ni Pape waxee, bu dee noonu la demee, est-ce que wuy ji nga jàkkaarloog maa ak yow ñu jàkkaarloog, nga ne ma lii laa la teg, mën na du li ma teg doo ma ko teg, ñu werante si, est-ce que gënul nga tëdd seen kër di nelaw rek ñu wax ne teg nañ la nangam?
Déggoo li ma la, loolu day yomb de, loolu jeex na ci réew mi de.
Ne loi bee ko wax de.
Ma ne Loi est-ce que am na ci dëkk bi?
dégg naa Pape ne loi bee ko wax de.
Loi bu amul ci dëkk bi, caaxaan yi duñ ko topp ba dëkk bi naa tàkkaat ci ay caaxaan. Ousmane Sonko, damay ne wuy jiwul te 2024 day bokk candidat, day déposer candidature am. Te ñun mooy suñu candidat ñun. Kenn ci àddina mënul empêcher candidature Ousmane Sonko. Fi ñu jëm ni ñoo xam nag seen projet ñoom nan lañ koy gérer, ñoom ñoo tëgg seen complot, ñoo ko yóbbu, ñoo ko àtte, ñoo xam ni ñu koy def, suñu yoon nekku ci ñun. L'essentiel, Ousmane Sonko du doon nagu saraxu Macky Sall 2023. Jamais de la vie. Ni mu ko jarale woon mu ànd ak soxnaam Marème Faye Sall di xeex troisième candidature, ñun noonu la ñu jarale ñun ñuy xeex Ousmane Sonko bokk 2024. Ak lépp lu mu ko mën di jaral, ñun jaral nañu ko.
Yéen jaral na
Parce que xam naa ne jaral na ko nag jaar ci ay cadavre jàll. Waaw.
Am na solo.